Di wax mu am feneen fu mu waxee dafa fenal Sonko. Non, non, boo ci ñëwee, non, xaaral, dafa fenal Sonko parce que amul fenn Sonko fu mu waxee ne day yokk taxe te wax na ko yokkuñ ko. Dafa am ay niis yu ñu xool yoo xam ne ñooñu dañoo war a fay taxe. Yow, TikTok Sénégal day fay wala fayut? Xam nga du fay.
Naa ci.
Waa léegi état bi war a taxaw tey. Google daawul fay. Ñun taxaw nañ ba léegi Google a ngi fay. Ñu soxla ne waa Google a ngi fay. Léegi TikTok bu commencé fay, kan moo ci gën a bénéficier wu? Créateur de contenu bi du bénéficier wu. Waa léegi yow en tant que créateur de contenu, bu la Google fayee, bu la TikTok fayee, mais fay nañ la, jot nga xaalis, mais boo jotee.
Mais ça, Omar, ça yéen ñaar yéen moom question bi, état bi mi ngi bëgg a fay la influenceurs yi koppar, mais démb nga beneen ñu wax ci li nga xam ne moom mooy ci caisse noire yi.
Waxuñu képp kuy, non, xaaral bala may ñëw ci caisse noire. Waxuñu, waaw, non, non. Daouda, Daouda, il faut nga xam nooy xamee mbir li bul répété.
Non.
Li nga xam ne gis nga amuñ problème mu li ngay wax. Gis nga boo bëggee.
Non, xam nga dañoo wax redressement.
Waaw, non, bàyyil ma wax la redressement, dinaa la waxal. Waaw, dinaa ci ñëw.
Démb kenn tudd.
Dinaa ci ñëw, mais Daouda, dinaa ci ñëw. Baal ma wax li nga xam ne moom lañ wax ne fii lañ koy jëlee ba pare. Nga doog ma wax ne bu ñuy ñëw ci rationalisation wala optimisation, nga wax ma ñu ñëw foofu. Dama ne la.
Waaw.
Dafa am foo xam ne dafa daan romb di dem. Te loola mën naa jur impôt. Influenceur bi, waxuñ la ne une fois nga nekk influenceur, chaque mois damay ñëw nga fay ma nangam. Non, mooy képp ku nekk ci réew mi, tali yi lu tax nga ciy jaar? C'est l'argent contribuable, non? Lu tax doo contribuer comme ñëpp? Dañ la ko war a may rek? Non, non, dañ la wax ne boo liggéeyee ba am temps war sa maanaam impôt sur le revenu, war nga caa mën a am nangam parce que yaa ngi am revenu. Revenu boobu ngay am, ñu ne tuxkat bi, yow participer bis boo demoon ba cancer mu am machine boo xam ne voilà moo la mën a faj, nga participer ci. Ñaata nit la ñuy yelwaanal fii su amee? Parce que suñu plateau médical yi baaxul. Benn machine radiothérapie tey bu baax moo nekk ci Sénégal, Touba la ne, mooy hôpital Cheikh Amadou Khali. Amaatu fi benn bu fi baax tey ci hôpital public amut. Ña ñu ne tey nit ki, yow tuxkat bi, boo tuxee ba am insuffisance rénale, man la dem ci centre dialyse bi. Yow kon bi ngay jënd cigarette, yaa ngi jëndee cigarette bi benn juróomi dërëm, mais yokk ci dërëm wala ya waa waaw kay pour mu dem ca santé ba, pour bu ëllëgee ñu taxawu la wala nangam. Ah voilà, caisse noire bi léegi damaa dégg démb ñu ne waa ji dafa wax. Gis nga nag ñoom bu ñuy kii dañ lay tegal daal ne boo boolee loolu, est-ce que ëppul 10 000, est-ce que ëppul 10 milliards?
Man moo tax moom bëgg.
Waaw, non, caisse noire bi.
Waaw.
Premier ministre. Xam nga ku ñëw amoon 25 milliards de budget. Wàññi 14 yi, mu des 11. Yaakaar naa bu ñuy wax premier ministre, président Diomaye sax, premier ministre moo gën a def violence ci boppam, parce que président Diomaye 80 milliards la woon budget présidence, ñu ne 49 lañ ko def. Te 49 yi boo ko génnee pourcentage, yaa ngi nekk ay tour ay autour de ay 38 % wala xeet yooyu. Nga jël El Malick Ndiaye, ñu ne woon 20 milliards la woon, léegi des nañ ko 19 milliards. Pourtant président 49 yi ñu ko wax ne moom lañ ko def, defuñ ko parce que am na lu ca dolliku, ñu ne ëpp na loolu, maanaam jege na, nekkul 80 milliards mais ëpp na 50 milliards di dem. Kon li ñu waxoon ne noonu lañ koy defee, defee wuñ ko noonu. Mais bu dee primature niñ ko appliqué, 25 milliards la woon, c'est 11 milliards léegi. Waaw, yow weesu wàññeeku. Léegi bu ñu wax, xam nga tey loolu nag bokkut ak sax caisse noire bi. Caisse noire bi mooy 8 milliards yi ñu teg fee comme président wala yu demee noonu. Xam nga nit ki, xam nga nan nga koy natte. Am na yu xew yoo xam ne ci réew mi, Ousmane Sonko dane woon waruñu jël benn caisse noire jox ko koo xam ne bu ko neexee taal ko. Dañu war a teg kuréel goo xam ne ñooy saytu loolu. Loolu nag dañ ci war a, mi ngi mel ni liñ jekk-jekki indi loi sur l'OFNAC, sur protection des lanceurs d'alerte ak yeneen ak yeneen. Du jékki-jékki wul ñëw. Amul woon loi yi ñu yóbbu fee yoo xam ne bokkoon na ci li ñuy indi, ñu bañal leen ko. Faaw ñu may nit ñi temps ñu yegg ci. Dafa am fu ñu jóge, am fu ñuy dem. Réew mi dañ ko def mooy comme kii bi nga def léegi, dañ ko def nii 2024, 34, 50, lu ci nekk bu jotee ñu def ko.
Waaw, xam naa sax sama réalisateur mën la may ndox nga naan ndox, ndaxte xam naa bi mel noonu. Pour un peu parler ci fédéré, Boor bi wala li tax dem yeneen médias yi ñëw ñu dégg nga la ci boobu wax. Sànq gis naa la nga jël ay notes yu bëri par rapport ak réaction Sall, mais dama bëgg nga lire ma lire la benn post bu DG Port def ce matin, monsieur Waly Diouf Bodiang. Démb sax gis naa ko foofu noonu ci salle bi. Nee na dafa bind patriotes yi, nee na: "Nous avons la responsabilité historique de changer le Sénégal en suivant la vision souveraine tracée par le président et le premier ministre Ousmane Sonko." Daal di wax ni il faut que chacun d'entre nous ait une claire conscience de son rôle et le joue pleinement, tout en étant intraitable avec les contre-patriotes. Daal di waxaat ni le passé, c'était eux, maanaam li weesu ñoom la woon. Wax ni le présent et l'avenir, c'est nous. Man laaj bi mooy est-ce que aussi ci côté fédéré bi, est-ce que wax ju mel nii du xaw a indi un peu diversion entre ñi nga xamante ne ñoom ñooy Pastef ak opposition bi?
Waaw, balaa loolu rek, ci li ma bëgg a wax mooy keroog sànq yaa ngi wax ci Sonko, li mu wax ci journaliste yi.
Waaw.
Di rafetlu journaliste yi ñi nga xam te ñu ngi def dëgg-dëgg seen liggéey. Loolu mu bëgg cee wax ne journaliste bi def dëgg-dëgg liggéeyam rek mooy ki nga xamante ni rôle am mooy collecter, traiter, diffuser la bonne information en toute responsabilité nag. Information boo xamante ni boo ko joxee dëkk bi tàkk, da nga war a am ay réserve bañ ko joxee. Nee naan way wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes, d'accord. Donc loolu li muy tekki mooy comme information bu nekk dëgg sax waroo, bu fekkee dafay lor waroo ko wax. Waaw, daa am noo koy génnee, waroo sos créer information bu nekkul dëgg di ko wax, ndax ki ngay wax ci loolu ci nekkul dëgg, bul fàtte ni dafa am famille, am nay soxna, am nay doom, am nay mbokk, am na ñoo xamante ne yàq nañ seen àdduna te ay journalistes ñoo ko def, parce que tout simplement bind leen, def nañ leen à la une des journaux, gars yi revue de presse leen, ñu toog ci plateau yi di yàq seen der, te ñu koy def amuñu benn preuve ci li ñuy wax. Donc li seen liggéey bi dafa laaj responsabilité bu rëy, laaj nag recoupement. Jël naa information ci Daouda, damay vérifier beneen source ba xam li ma Daouda wax dëgg la wala du dëgg. Bu fekkee lépp conforme na, ma segg ko, seggaat ko, xool ba xam li war naa ñëw ci penc mi wala déet, te bu ñëwee ci ban penc bi, ban conséquence la fi war a am. Yéen da ngeen am rôle bu rëy bu màgg boo leen am ci kii bi. C'est pas pour rien ñu leen di tuddee le quatrième pouvoir, parce que régulateur social ngeen. Donc loolu journaliste yi nañ ci bàyyi xel. Le débat public tamit, nee naa fi sànq nit ñi bañuñu contradiction. Contradiction ak critique, un faible moo koy bañ. Waaw, seul un faible mooy ragal ay critique, parce que critique nu mu mënti ñëw, critique bu positive ak bu négative yépp daf lay jariñ en réalité. Ki lay critiquer négativement mu ngi la soññ, ki lay critiquer positivement tamit mu ngi lay soññ. Léegi képp koo xamante ne da ngaa bañ critique, c'est parce que da nga en réalité tu es un faible boo xamante da ngaa yaakaar ni yow nit ñi dañ laa war a tagg rek te kenn waru laa ŋaañ. Waaw, segam nag Yàlla ci boppam mu ñu bind muy suñu borom moo amul unanimité. Am na ñoo xam ne gëmuñu ñu Yàlla am na, segam nag asama ak doomu aadama boo xamante ni dañ la bind. Donc différence bi ci nu mu tuddati sax ci espace public bi, lu man lu may encourager la. Xam nga li tax? Il faut s'accepter différent et se vouloir complémentaire. Sa noon dina la defal benn critique boo xamante ni dafa yaakaar dafa lay yàq sax, fekk ne moo lay defar, ndax mu ngi lay yokk jom. Waaw, nit ku nekk ci yoon di dem, da nga soxla en réalité ay noon. Waaw, suñ borom sax wax na ko. Waaw, am naa sax ay noon yoo xam ay munumaa musumaa yónni benn yonent te boolee maa ko ak ay noon. Noon yooyu dañ koy permettre mu am jom, gën a mën a sangewu, gën a mën a avancer. Sinon bu fekkee ay soppe rek ngay àndal, ah yaa fi gën, yaa fi dàq, yaa fi dàq mën a wax, yaa fi nekk, bu boobaa doo boo amul ndimbal tuuti doo am lu la soññ. Donc la diversité, la différence dafa baax. Différence d'opinion nag tekkiwul adversité. Mën nañ nekk ci plateau man ak Saa Wolof bañ a bokk ni ñuy déggoo ci benn mbir, mais tekkiwul ni Saa Wolof sama noonu la. Xam nga parfois nit ñi bokkuñu ay considération, bokkuñu ni ñuy xalaate, bokkuñu fa ñu jógee juddoo, bokkuñu ni ñu leen yare. Pourquoi ñu bëgg a ñun ñëpp ñu bëgg a bokk ni ñuy xalaate? Mënul nekk. Donc loolu nañ ci bàyyi xel. Pour journalistes yi loolu la woon. Donc influenceurs yi tam yaa ngi ci doon wax sànq bala may accès ci li ngay wax ni. Waaw, influenceurs yi da nga ni ñoom dañoo war a fay impôt et cetera. Pourquoi? Xam nga influenceur normalement chef d'entreprise nga tamit, entreprise individuelle nga am. Léegi influenceur ni ñuy def fi mu toll nii, da ngay dem ba am ay communauté bu lay suivre.
Léegi nag annonceurs yi dañ lay jël: ah saa waay, dama bëgg a def publicité sama produit bi, dama ndox bi dama koy jaay, marque Daouda, léegi defal ma publicité, ñaata laa lay fay? Ma fay, ma fay, nga fay ma, ma defal la publicité. Du dëgg? Waaw, loolu ay ressources la yoo am. Yow nag dëgg-dëgg nag li ngay am war nga cee sédd état bi dara tuuti, te li ngay am, c'est en fonction de tes revenus. État du la defal impôt mukk loo xamante ne day gént rek ni la impôt baa ngi nii. Danaa la yow sa chiffre d'affaires mu ngi nii, say charge mu ngi nii, donc résultat net bii nga am moom, am nga bénéfice tant, bénéfice boobu dinaa la ci imposer tant. Comprendre nga? Léegi nag fi may attirer attention état bi rek mooy ñu wàññi impôt sur les sociétés bi ñuy def sociétés yi, ñu wàññi ko ba nga xamante ne nit ñi dinañ ko attante, dinañ sawar a fay impôt. Ci côté boobu loolu laa ciy wax. Waly Diouf Bodiang, li ngi ci wax moom, est-ce que doon ko fàttali?